Sant Yàlla bi ngeen bu ñu wootee tey ngeen wuyu suñu pour ñu def benn point de presse si problème mu mbas mi, muy feebar bi nga xam ne moo nekk si àdduna. Waaw, feebar bi nag, bon, vraiment jaaxal na àdduna, jaaxal na ñëpp. Waaw, ku dul jullit ak kuy jullit ak yëpp, feebar bi yóbbu na la si dimension boo xam ne yoo xamatoo dara. Bon, surtout nag ñun Afrique nga xam ne surtout Sénégal, pays bu pauvre la nekk. Feebar bi, bon, xaw a dominer trop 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 trop, parce que si ñàkk mesures yi nga xam ne waroon ko mën a jël pour def ko, loolu moo tax. Te chaque jour, chaque jour ñu dégg si télé bi ak si rajo yi, dégg ministre de la santé taxaw di wax chaque jour mesure barrière nun ko war a mën a jëlee. Chaque jour du ñu fàttaliku nag bu ñu fàtte mesure barrière nun ko war a mën a defee. Chaque jour tamit ñu ngi déglu ministre de la santé tamit muy wax si problème mu feebar bi, cas yi nga xam ne mi ngi augmenté wu, ak ñun population bi nag la ñu war a fagaru ko pour moytu feebar bi. Waaw, jafe-jafe suñu liggéey moom bari na, parce que feebar bi tax na yenn mool yi nga xam ne dañu demoon fu dëkk fu sori pour ñu ñëw, couvre-feu bi fi nekkoon moo tax seen liggéey normalul woon, ba tax na day ñëw rek delluwaat. Bon, ak activité bi, parce que tamit mën naa ne fii Soumbédioune presque genn wàllu jën yëpp exportation lay dem. Problème avion tamit am na, jën yi demunu, jën yaa ngi fii. Bon, ba day sant Yàlla nag, day sant Yàlla bu baax ba nu Yàlla bàyyee tamit pexe boo xam ne ni ngi koy def pour liggéey, ba pare di jëlaale suñu mesures yi nga xam ne moom mooy pour mesure prévention si mbas bi nga xam ne chaque jour ministre de la santé mi ngi koy def. Soo gisee nag nu focaliser wu si ministre de la santé, parce que ñun dañu gis coono gi mu àndal ak yéen bi ko président de la république, monsieur son excellence monsieur Macky Sall, yéen bu mu ko teg, am si moom confiance ba jox ko mu jox ko mu nekk ministre de la santé. New nu Abdoulaye Diouf Sarr médecin la wala yooyu, ñun xamuñu yooyu. Xam lu ñu xam, ay technicien de santé noo ko wër. Loolu moom leer na ba pare. Ay mën nag mënul, kooku wax ji daanu saret la. Lu nu faj moo ëpp fuuf li feebar. Kooku dañ koy wax te dëgg. Taxaw na si koore am guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lekkul, naanul, nalawul, deful dara, mi ngi si feebar bi, xool naka lañ ko mën a génnee Sénégal wala mu bañ a propagé wu ba rey fi ay nit ñu bari wala feebar bi law biir Sénégal. Moom mi ngi xeex si loolu guddi ak bëccëg. Li tax may wax loolu, lu leer di midi laa ko teg. Bon, ñun waxu am na koo xam ne duñu tudd turam parce que dañ koy may buzz. Ñun mayuñu ko buzz, soxlawunu mu ñëw di buzz. Li mu bëgg ñun xam nañ ko, mais il ne sera jamais maire de Dakar. Jamais Moustapha Lo ne sera maire de Dakar. Abdoulaye Diouf Sarr fii la dëkk, fii la juddoo. Ñun ñii di wax ak yow xam nañu kuy maamam, waa kër Binta Diène Paye la, fa la bokk, Ndakaaru la bokk. Te waxul waxu Ndakaaru ba léegi de, talagul waxu Ndakaaru. Santé bi ko président dénk te mu nekk mbas mi nga xam ne dafa jaaxal àdduna, su loolu la Abdoulaye Diouf Sarr toll, parce que xam na ne président da ko dénk liggéey te bu bëgg a jël responsabilité bi ko président jël mu yenu ko, mu jël ay techniciens wu santé yëpp teg si wetam. Fu feebar bi toll nu ko koy wax, fu feebar bi nekk nu ko koy wax, nu nit ñi di dundee mun koy wax naan moytu leen feebar bi, jël leen mesure barrière. Barki dem dafa woote Yoof ne dafa bëgg a jàppale ñu nekk si secteur de la pêche ñëpp, Dakar Ouest en général, Dakar laay wax. Kee yu bëri mu invité leen, jox leen subvention kee bu nekk ba su ñun ñii. Man maa ko demoon jële ji, man maa représenté woon Soumbédioune. Waaw, kooku noonu su mënul woon liggéey, kooku dina am xalaat boobu bay àggal si suuf à la base di jàppale pour nga xam ne dañu war a jël mesure barrière yi pour feebar bi bañ a propagé wu, war a yokk di. Xam nga ñun la leen soxla, ñun soxla nu wax ju bari. Macky Sall falul Abdoulaye Diouf Sarr pour wax. Abdoulaye Diouf Sarr dépassé na dàgg sante. Vraiment, c'est un homme d'État, c'est un grand monsieur. Soxlawul ay tontu wala di topp. Xam nga lan mooy problème Abdoulaye Diouf Sarr? Nu mu jéemee dàq mbas mi, parce que ñëpp xam nañ ne mbas mi sonal na àdduna. Ñun si problème mu feebar lañ toll, moom si problème mu faj feebar la toll, parce que loolu la ko président digal te mi ngi koy dox guddi ak bëccëg. Joxe na subvention xaalis kee yi, joxe na ay denrées, joxe na ay loo xam ne lépp dafay def protection pour mesure barrière yi nu mën ko jël si population Dakar yi. Waaw, kooku lan la ko desalati? Ñun daal élection yi di ñëw, ni ngi koy jàppale, ni ngi si gannaawam guddi ak bëccëg. Ñun mareyeur Soumbédioune, su ma neexee sax na ab moolu Soumbédioune, su ma neexee ne waa Dakar, ni ngi koy jàppale. Ñun Abdoulaye Diouf Sarr lay jàppale, ni ngi si gannaawam tey ak ëllëg, di ko pousser, di ko encourager mu gën a dox, gën a jéego, gën a am confiance si président bi. Ñun tamit ni ngi dénk président confiance bi mu am si Abdoulaye Diouf Sarr, na ko gën a renouveler, na ko gën a renouveler, parce que li mi ngi liggéey, mi ngi jàppale doomu aadama yi, mi ngi liggéey mbas mi jóge si réew mi. Lekkul, naanul, nalawul. Kuy wax waxu politique nag, dañ ko bàyyi mu wax waxu politique. Abdoulaye Diouf Sarr tollul waxu politique. Bu su tolloo si waxu politique dina wax, mais ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ay nawam, bëgg ko, bëgg a Dakar, soxali ko, juddoo Dakar, màggee Dakar, xam Dakar, nekk Soumbédioune fii di fi liggéey, ñun xam nañu Abdoulaye Diouf Sarr li mu nu jaral ak li muy def si dëkk bi.